Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di 28 ci weeru décembre atum 2020. Daanaka yéenekaay yépp delloo njukkal Seyda Mariama Niass mu génn àdduna ci week-end bi ñu génn. Seede yi benn la ubbil L'Observateur dellu si jaar-jaar yi doomu Baay Niass bi nekkoon ku bëgg alxuraan, juddoo ca Koosi ba nu mu génnee àdduna fii si Ndakaar. Loolee tax Les Échos di ñu xamal dundam yépp alxuraan la ko joxoon. Mu nekkoon yarkat, opérateur économique. Journal bi di ñu xamal dundam yépp daanaka daka jàngale alxuraan ay junni nit. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Walf Quotidien, dinañ ko jébbal boroomam niki tey ci ngoon ca Kaolack. Addu ci wàllu politique, yéenekaay yépp dellu si ci yeesal bu am ci parti réew mi. Déthié Fall delloo na poste secrétaire national bu yor wàllu développement industriel. Lu may 8 fan a ngi nii, Thierno Alassane Sall mu ngi amal ay tournée ca commune Thiès Ouest ngir addu xew-xew bi am ci réew mi. Ci noonu sax mu ngi xam le ni dafa am mafia buy caxat-caxatee suufu Thiès. Muy woo kilifa yi ñu gën a bàyyi xel xale yi jël gaal yi wutali bitim réew. Dellu si waat ci président Macky Sall bu doon doxantu ci mbedd Ndakaaru yi, mu ngi woy di jur coow. Leneen lu jur coow ci yéenekaay bii di Vox Pop, Khalifa Léona Niassène yëkkati ay kàddu yu tàng jër ci kaw njiital réew mi. Mu ngi dànkaafu président Macky Sall bu interdire ziyaara annuel bi. Mu ngi xam le ni dafa am ay soldat jinne, fekkee njiital réew mi desee am xel ñaar, dina yónnee ay jinne sa pale ba. La Tribune moom di indi ay leeral ci njiital Gëm sa bopp di wëyal xeex bi. Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati ay kàddoom ci Le Quotidien di rëcc comme dañoo amal ab communication bi nga xam ne APR dafa ñàkk Dakar. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Mimi Touré mu nekkoon njiital Conseil économique, social et environnemental, muy wax ay ambition présidentielle am ak CREI yi. Sud Quotidien di xam le ni convocation Mansour Faye ca OFNAC. Ñaari ndaw dëkk ca commune bu Goudomp la ñu teg loxo, ñu leen di toppee sàccum jur. Li ñu leen di toppee mu ngi xewoon ci 23 ci weeru décembre bii ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, dañu leen bett ci cimetière Dumasu ñuy fees ab bëy. Ñoom nag bokkoon nañu ci sàcc nag. Ab agent municipal la ñu teg loxo ca Touba ndax dafa yoroon yàmba. Mu ngi bokk ci mairie bu Saint-Louis te Mansour Faye jiite ko. Source A di ñu xamal ñu ngi ko teg loxo niki mardi bi ñu génn ca Touba, mu nekkoon ci ab dëj. Defeere nañ ko ca parquet bu Diourbel. Muy xamal policiers yi mu ngi jëndee cornet yàmba bi ci 2000 francs ca gare routière bu Touba. Enquête di ñu xibaar belge bu ñu faatoon ca Thiès, autopsie bi weddi na borom këram. Ingénieur américain buy wuyoo ci turu Michael Ganning dafa mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu amee gaañu gaañu yu metti ci ab puits de gaz. Mu nekkoon ab lakk-lakk bu metti ca Gajaga. Dafa mujjee ñàkk bakkanam ci hôpital principal bu Dakar. Lu doy waar am ca Caaray, ab soxna la ñu teg loxo ndax takkul masque. Lu mu yàqul policiers yi rek daf ko xamul, mu leen di saaga yokk si ni policiers yi ay corrompu lañu. Yéenekaay bii di Observateur di ñu xamal jàngoro ji te génnoon ca Caaroy ca nappkat yi. Kenn ki nga xam ni dafa wër ci jàngoro ji, mu nekk ab témoin, di ñu nettali ni jàngoro ji ba mu ñëwee biir këram daanaka ñëpp dañu ko doon daw. Xibaar ci wàllu people, kii di Aïda Samb ci micro Buur Géwël di fàttali fu mu tàmbalee ci carrière artistique am, dundinam ca Mbàkke, digganteem ak waajuram, di fësal xemmemtefam ci wàllu musique. Aïda Samb sax dellu si na lu ko dugal ci musique, muy xam ne ni du nangu benn yoon ñuy salfaañe dignitéem. Kàddu yi mi ngi koy yëkkati ci Dakar ak Pape Diouf, njiital Génération Consciente, organise ab soirée ci niki 25 ci weeru décembre bi ñu nekk ca Radisson Blu. Naam ni sax dañoo aaye rassemblement yi ak bépp manifestation ndax jàngoro ji di coronavirus. Soirée bi nag am na ci teewaayu kilifa yu bëri ak célébrité yi. Mu nekkoon dîner de gala des VIP. Entrée bi ñu fixé ko ci 100 000 francs. Alassane Mbaye, ñu gën koo xam ci griot des VIP, maye na fa xaalis bu bëri. Seneweb du ñu xamal mesure barrières yi daanaka respecté wuñu ko benn yoon, mi wàllu takk masque ak distanciation sociale, muy dandante bi. Diine bi mu ngi am ci jamono bi nga xam ne artistes yi ñu ngi ñaxtu lu tax ñu tere leen manifestation culturelle yi ndax Covid 19 bi. Kii di Jaw Ketchup am ndam ci wàllu meilleur web comédien ci atum 2020 ak jeune talent de la teranga africaine aux Africains. Leeral moo ñu xibaar li ni mel. Kii di Youssou Dieng bu série Infidèle def ay révélation ci Wally Seck ba ka papam génnee këram. Kàddu yi mi ngi koy yëkkati ci Dakar Buzz. Khalifa Amar Gassama nekk ab scénariste di laaj lu tax njiital réew mi joxe 2 milliards artistes yi. Niki démb plateau spécial jàkkaarloo Fou Malade indi ay seede yu rafet ci Bouba Ndour ba tax na Bouba Ndour tuur fa ay rangoñ. Keneen ku ñuy jooy te noppee guñu muy Serigne Saliou Mbacké, mu ne la woon niki décembre 2007, mu am 13 ans ci biir suuf, xel yi xalaat yi yépp nekk ci moom, mu nekkoon ku jàmbaar te bëgg liggéey. Jeexalee ko ak wàllu tàggat yaram, Sadio Mané mu ngi marqué empreinte am ci Liverpool. Niki démb dafa dugal bii. Record di ñu xibaar moo nekk cinquième meilleur buteur des Reds de Liverpool. Konay Bambali bi dugal na lu toll ci 69 bi ca Premier League, ca rawatina ca Liverpool, te dugalul benn yoon penalty. Stade yéenekaay di ñu xamal Sadio Mané 14 bi képp moo ko dese mu dab kii di Didier Drogba. Beneen sénégalais bu jël bii muy Edouard Mendy ca fare ca Chelsea ak ci digganteem ak Arsenal 3 bal ci 1.
Chelsea nag dina janoo ak Aston Villa niki tey ci bu 5 waxtu jotee ci ngoon, muy trophée Globe Soccer Awards. Kii di Lewandowski mu nekk joueur de l'année, kii di Ronaldo jël meilleur joueur du siècle. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.